Di nawloo askan wi, ndax suñu demee bay tudd ay business politique ci biir politiciens yi, te doon dugg ci biir nit ñi di wut ay parrainage autour nga la soo demulee rek amal ngoru jël lépp te ko suuf waane bu ko business pour duufal yow sa bopp, sa intérêt personnel au détriment des intérêts des autres, mu nekk loo xam ne lu yéeme la lool. Tey foofu la démocratie Sénégal toll. Li ma xamoon te mu wóoroon ma te mu leeroon ma lool sax ci jëm ci candidature président Ousmane Sonko mooy décision bi Ousmane Sonko jëloon fële mu nekk ca Cap Manuel, moo doon candidature dina dem Conseil constitutionnel. Te li nga xam ne aussi waxoon naa ko mooy que ni dina bëri candidat yoo xam ne dinañ déposer seen ay dossiers et grâce au parti PASTEF. Du samay kàddu nag, kii di Moustapha Diop moo yëkkati yooyu kàddu, ñu daal di koy jëlee te ñëwaat.
Ne chroniqueur nga wala analyste nga, man waxuma loolu. Mais man sama métier du métier wu chroniqueur. Sama métier du métier wu analyste, sama métier métier wu journaliste la. Donc su may wax dara, damay informé wu ba pare. En fonction de l'information que j'ai ci laay waxee. Moo tax yenn saa yi nga laaj ma dara, ma ne la fii laa ci yem ci collecte. Mënuma ci avance ci leneen. Mais man ba ma laajee li ma xamoon te mu leeroon ma man, mooy la décision bu Ousmane Sonko jëloon ca prison Cap Manuel ba mu nekk, moo doon candidature am dina dem Conseil constitutionnel. Waxoon naa la ko. Ne la xëy na mu changé avis ci diggante bi, mais li ma gëm man, li ma dégg mu jàpp ko moom Ousmane Sonko mooy dossier am dina dem Conseil constitutionnel. Parce que li ñu bëgg mooy mettre le Conseil constitutionnel devant ses responsabilités. Mooy lan? Wax naa la ne la moom dossier am dina dem. Waxoon naa la ne la bu Diomaye Faye dina dem. Waxoon naa la ne la am na ñoo xam ne sax bokkuñu Pastef te seen dossier dina dem te grâce au Pastef. Wax naa ko wala waxuma?
Wax nga ko fi.
Je l'avais dit ici. Tey j'ai l'impression que ne li ma waxoon noonu changé wul ci diggante, parce que c'est ce qui est en train de se passer. Parce que bu fekkoon ne 4 millions yëpp la indi, ñu bari dañu amay doublon. Mais comme moom indiwul parrainage de élu la indi.
Donc kay Bougane mën naa noyyi.
Donc Bougane mën naa noyyi, Malick Gakou mën naa noyyi, je sais pas moi, Anta Babacar Ngom mën naa noyyi. Waaw.
Ñi amul woon nag.
Ñi am ñi, waaw. Thierno Alassane Sall, ñëpp mën nañoo noyyi ne xëy na du ñu am doublon. Parce que bu waa ji jëloon 4 millions, ñoom ñëpp am doublon. Heureusement pour ñoom. Léegi c'est intéressant. Léegi su fekkee ne Habib Sy moom, les députés de Pastef dañ ko parrainé. Ce que j'ai lu, je crois que ci Pape Moussa Sow laa ko lire. Ñu ne oui, les députés de Pastef nee na ñoom mën nañ ko parrainer parce que desal nañ te amul leen benn njëriñ, voilà quoi. Mais en politique, ça se passe pas comme ça du tout. Les députés de Pastef, li tax ñu tànn parrainer Habib Sy, xam nañ lu tax. Te Aïcha, Habib Sy, man ak Pierre-Edouard Faye ñoo ko dal fii.
Grand format.
Grand format. Mu ne ñu moom su Ousmane Sonko nekkee candidat, du nekk candidat, bëggul. Mais su fekkee ne Ousmane Sonko nekkul candidat, moom dafay proposer nekk ce qu'on appelle un candidat de transition. Mooy koo xam ne day porter les couleurs de l'opposition, en tout cas ñi bëgg a ànd ak moom. Am na expérience bi, am na âge bi, am na vécu bi. Habib Sy nekkoon na ministre Abdoulaye Wade, nekkoon na directeur de cabinet Abdoulaye Wade. Am na ñu ne sax booy wut un homme du système, Habib Sy ngay jàpp ak Khalifa Sall. Comment se fait-il que Pastef na ñoom ay anti système lañ ba pare di parrainer un homme du système? Réponse bu ma dégg waa Pastef joxe ko mooy ñoom le système, c'est pas des hommes wala ay noms, ça n'a rien à voir. Mais quand cela ne tienne, c'est leur problème.
Oui. Cheikh Moussa, nga dégg kàddu yi nga xam ne Moustapha Diop yëkkati na ko jëm ci candidature Ousmane Sonko. Mais donte Ousmane Sonko mi ngi entre les quatre murs, mais objectif am principal mooy que ni woon dossier bi déposé ko fële ci Conseil constitutionnel.
Waaw mami, xam nga waxoon naa la ko démb, Ousmane Sonko déclaration Ziguinchor ba muy déclarer caravane de la liberté. Mitinu Kër Massar. Live yi mu doon def de déclaration bi, gars yi di jiixi jaaxa ci dossier am ak Adji Sarr, ci dossier am ak Mame Mbaye Niang bi ñuy xaar dogalu àtte yi. Da ngay dégg ci discours am, à chaque fois dama la koy répéter fii. Élection présidentielle yi ñu dëgmal, man Ousmane Sonko, ku dul Yàlla suñu borom ak askan wi muy jaarale ci seen loxo ni bu ñuy fal ñoom ñooy tànn wala ñu bañ a tànn, gisul ku ko mën a tere tàbbi ci géew bi ak gisul lu koy mën a tere tàbbi ci réew mi. Kon kooku moom pare woon na, xam na ni dogalu Yàlla rek moo mën, mais du lum nit ak ay pexeem. Kooku pare woon na, assumé woon na ko.
Yàgg na koy dànqaaf.
Xam na ko. Te boobaa bu waxee noonu, man tey boom bu ma dee sa nit di jàmmaarloog yow, ngay sama adversaire, may sa adversaire, am na nooy waxee dinaa xam ni yëddu nga ma, cax nga ma, damay jëfandikoo sama xel ndax plan bi ma tegoon nàndu nga ma wala nàndoo ma. Su boobaa sa biir wax damay comprendre, def lecture, soppi beneen. Kon loolu ñi mu doon jàkkaar lool bu leen ko waxee di dalal xelu ñi mu àndal, am na ci lu mu joggi woon, am na ci lu mu taxaw. Nee naa leen dafa ànd ak ay juristes.
Ni ñi muy jàmmaarloo nekk ci régime bi, mu am yéene jële leen fi, amee ay juristes yoo xam ne ñoom ñoo leen di saytul seen lépp ba porox ndoll bu leen loi mën a may pour ñu galgal seen adversaire politiquement, dañ koy def. Parce que ci terrain politique lañ nekk. Am na ci loolu sax waruñu mën a làqatu ci état xëy na di ko def. Ndax je réduire l'opposition à sa plus simple expression. Loolu moom kenn mënu ko accepter.
Déedéet.
Opposition mën na ko wax moroomu opposant am pour génn nekk leader, nekk chef de l'opposition. Mais buñ la xasee ba fal ba nga nekk ci kaw, da nga war am droit di accepter sa opposant. Comme ni nga doon opposé woo, ñu accepter la ko. Beneen bi si desit mooy Moustapha dafa wax lu am solo. Xam nga junj naa la ko sànq. Bari na ay groupe parlementaire yu nekk biir Assemblée nationale, muy bu Wallu, muy bu Yewwi, muy Benno Bokk Yaakaar, kenn ku ci ne am nga lu la mën a parrainer ci parrainage parlementaire. Yewwi am nañ lu leen mën a parrainer ñaari candidat. Benno Bokk Yaakaar moo am majorité, am na lu leen mën a parrainer. Kon la ñu desal, kan lañ ko sarax pour mu parrainer ko? Benn Moustapha junj na léegi Habib Sy. Duñ ne am na, duñ ne amul. Mais calcul bi ma ci def ak jàngat ma wax na ba tudd président de transition. Muy président néggandiku ngir mën a indi stabilité, mën a delloo ci jàmm, tegaat lépp mu tegu ci raay bi. Su amee, man damay jàpp ni calcul politique la, néew ma moo nekk. Mais jàngat la.
Mais on peut s'attendre à tout.
Li tax man loolu wax du ma ko dàq, ma ciy bàyyi xel mooy Habib Sy ak âge bi mu am, élection présidentielle yi mën na doon sànni tàccoom. Prochaine élection présidentielle mënul bokkaat.
Ndax âge.
Âge am du ko permettre, ndax code bi da koy génne. Léegi nag ndax loolu la day téye néggandiku, delloo si lépp, jubbanti li dëngoon lépp ba pare, organiser ay élection, ñi war a bokk bokk, mu jébbale réew mi dem. Dàqu ma ko de, mais du ma ni tamit loolu moo mën a nekk de. Du ma ni loolu moo nekk.
Mais d'accord.
Mais d'après Moustapha Brosse bi mu ci def. Bref, man fenêtre boobu sama jàngat dinaa ko jëmee ci côté boobu.
Gën ko def ay gëstu.
Parce que am na taxawaay bu mu am ci biir Yewwi. Doon na ci mag. Ay la yéwén àndoon naag Barthélémy Dias ak Khalifa demoon ca jam ñaajo ndajem président ba mu woote woon. Xëy na am na beneen taxawaay, yàgg na ci système bi. Mais gis nañ ko taxawaay bu mu am, jiite woon conférence des leaders quelque temps, mu génn bàyyi conférence des leaders jox ko keneen. Loolu yépp nag du tee journaliste da ngay collecté.
Waaye te mi ngi ni tekk.
Soo collecté say information ba def say recoupement ba pare, balaa ngay diviser, soo sa trait booy traité, sa angle de traitement bi ngay jël. Am na loo xam ne da ngay sànni balle de sonde. Xool après retour bu muy def. Nga boole ko li nga denc desal, après xool mbir yi, lecture bi nan lay demee. Mais nag loolu man bu amee, jàpp naa ni calcul mi ngi ci. Nañ bàyyi ba mu am ba xam.
En politique, tout est calculé.
Nañ bàyyi ba ci kanam.
Rien ne se
Mënaguñ cee wax bu amee du ma bu amee. Nañ bàyyi noonu.
Waaw, comme que en politique moom tout est calculé, rien ne se perd mais elle se transforme. Foofu lañ toll. Khalifa, nga dégg Moustapha, fenêtre yi nga xam ne ubbi na ko jëm ci Ousmane Sonko candidature am, jëm ci Habib Sy, jëm ci surtout candidat yi nga xam ne tey ñu ngi déposé seen candidature fële ca Conseil constitutionnel grâce Pastef.
Jàngat bi c'est simple, yaakaar naa jarul sax nekk di chercher de midi à 14 heures ci li nga xamante ni suñu doyen Moustapha Diop daal dina koy samp fii wala mu explique ko mu nekk lu leer nañ loo xamante ni yaakaar naa ku ci nekk mën nga am noo xamante ni noonu nga koy jàngatee. Man li ma ci xalaat moom mooy gis nga ñii waa Pastef ak ñi leen wër ñëpp dañuy politique. Dañuy politique dëgg. Dañuy politique dëgg, ndax ñu ci bari am nañ ci lu ñu bëgg a def loo xamante ni yaakaar naa ñi nga xamante ni ñoo comprendre fa ñu jëm bariwul. Xam nga kañ la ñuy nit ñi di comprendre fa nga xamante ni fa la ñuy jëm.
Suñu àggee.
Bu ñu demee ba Conseil constitutionnel validé ñii ak ñii ñoo war a dem. Laa dinañu comprendre Pastef lan la ñu tegoon ak politiquement ñoom lu ñu pare woon. Ñoom dañoo, man dama jàpp ni pare nañu lépp, piste yëpp la ñu pare. Ak lu mën a xew, candidat wu Pastef dina bokk ci élection présidentielle yi. Ak lu ñu nu mu mën a demee nag, ñoom pare nañ ko, ndax boo gisee ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee, déjà am nañu ñaari candidat yoo xamante ni ñu ci bari ñu ngi wax naan kii mooy numéro 2, kii mooy numéro Ousmane Sonko fi, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñaar ñëpp déposé nañu foofu nga xam moom mooy seen Conseil constitutionnel. Ba pare nag dese nañ ci wet gi 13 députés yoo xamante ni mën nañ koo voter. Loolu yëpp mu ngi ci ba léegi ñu déggoo ku ci wax.
Ñoom taxawuñu ba kenn communiqué ci ni kii lañu voté, kii lañ ko jox wala kii lañ ko bàyyi la. Waxuñ ci ba léegi. Te déjà xanaa duñ ko bàyyi mu naax saay noonu. Xam nga loolu duñu ko def. Mais ba léegi kenn comprendre fan lañ jëm, kenn comprendre également kan lañ koy jox ak yooyu. Mu nekk loo xamante ne dañ naan ñii dañoo raw ñu ci bari ci wàllum politique. Teg nañ li nga xamante moom la ñu war a teg ba pare, après Conseil constitutionnel ci la ñuy valider ni kii mooy doon suñu candidat wala nii ak nii lay demee. Donte Ousmane Sonko nag mooy candidat bi. Ak lu mën a xew moom mooy candidat bi, ndax ba léegi mu ngi ci course bi te mu ngi dem. Ba léegi ay dossier également dem na Conseil constitutionnel. Te Conseil constitutionnel romb na fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy DGE yi, gis nañ mu rejeté Ayib Daffé. DAF également naka noonu. Conseil constitutionnel xoolul loolu, administration yooyu, Conseil constitutionnel xoolul loolu, moom rek moom moo ci recevoir dossier yooyu noonu.
Wax waa kër ga.
Mais loolu am na lu muy wundu déjà. Ak lu ñuy wax waa kër gi, comme ni ñu koy waxee. Déjà moom xoolul lépp, jël na dossier yi, amaan na dafa saytu dossier yi, jàpp que ni dossier yi ni dossier yi war a mën a yu ñu war a mën a xool la, ba boole leen peut-être ci candidat yi nga xamante ni seen lépp mat na, ñu jël ko. Ndax bu matul woon, est-ce que Conseil constitutionnel dina ko jël? Loolu yëpp ay question la. Mu mel ni ñoom instant bi nag am Moustapha Diop, dégg naa ko également mu wax ci lu ama am solo loo xamante ni ci ñi nga xam ni ñooy waa Conseil constitutionnel. Instant bi nag seen ay responsabilité dañ koy jël seen ay responsabilité sax weesuwul ñu jël dossier ki nga xam ni moom mooy dossier Ousmane Sonko bi nga xam ni fu ci nekk dem na fa ñu rejeté ko. Loolu déjà commencé nañoo jël seen ay responsabilité. J'espère que ni dinañu continuer tamit jël seen ay responsabilité ci mbir mi nga xamante ni mooy mbirum Ousmane Sonko. Là on n'en disconvient même pas. Te duñ ci am xel ñaar ñi nga xamante ne mooy cette charge yi nga xam ne ñoom ñoo war a décider. Te lu ñu xës ba décider, kenn mënatu ci dara. Kenn mënatu ci dellu ginnaaw. Amul recours, amul dara. Léegi boobaa la ciy des mooy dem ci ay campagne électorale. Te ñoom bu ñu décider ba pare, di nga gis beneen tournure boo xamante ni politique bi am na ko.
Yéeme na.